Ah mais pourquoi?
Journaliste yi la doon laaj yëpp mosuñu laa laaj.
Waaw.
Njàpp, lu tax nga dem ba France? Gars yi nee nañ da ngaa daw ñëwaat.
Mais ma foog ne loolu wax nañ ci ba pare ba mu jeex.
Déedéet, man journaliste bees la.
Bu bees.
Waaw.
Mu lu gars yi nee nañ lu tax?
Nga daw ñëwaat.
Ma daw ñëwaat. Noo daw moon de.
Ah, loo def?
Dama demoon dem tournée internationale ñëwaat, loolu rek la. Waaw, vraiment, waaw, loolu rek la.
Wàcce journaliste yi nee nañ.
Waaw.
Njàpp, sa inspiration fan nga ko jëlee?
Inspiration maanaam ci ban domaine?
Yi ngay def rek.
Ci samay cadre art, artistiquement quoi.
Waaw.
Donc xam nga man nag dama am don art, dama ko am. Man naturellement sama wax art la, sama dox art la, sama fecc art, sama lépp art la. Don la quoi, don la boo xamante ni Yàlla moo ko def ci man, loolu donc la. Voilà, su lu ma bëgg a def ci art dama koy def.
Mais Njàpp, gars yi nag dégg naa nee nañ ay mouvement rek nga mën, comme ay Njàpp suwa fecca, Njàpp yow fecca yooyu rek. Mais tey bu ma ne woon bu ma siifoon ceebu jën.
Waaw.
Doo jóg.
Ëpp naa def. Man de ku ma xam dëgg-dëgg xam ne njàpp moom wallaay ndeysaan danoo xamul rek, xëy na loolu lañ mën a gis rek, waaye am fecc rek. Kaolack laa dëkk nag. Su ma mënutoon fecc Kaolack du ma fa jàngee aar. Kaolack laa jógee, mën li may def loolu. Ña koy wax nag gisaguma leen nag, waaye bu ma gisoon ña koy wax naa leen jéem a iri ci pet mbala ñu dem ci mbartal mais ci géej gee jàpp baara mbay mbala ceebu jën, après ñu doog a wanante.
Man kay mën naa laa jàppal Baara Mbay.
Non, nii dama fubal si nii solu ma yëre aar nii si mina yëre bi.
Mais nit aar foo dem mën nga ko faa defee.
Waaw, mais nag si mina yëre bi de, parce que tey jii su ma ne bërët xam nga non.
Non, lii moo gën a oyof.
Bose lii gën a oyof, mais non mu xam.
Ran bis tacal pin caki tabra taki dana lo ko mata tabata tabata bal ke ki tabel katin ran batal ki tapakin ke kengene kaga canyemili kunung kada basa ke sabata dal gen kasal gen ron dasal katin ran bical kin tas ke ki sakin cebre bin tas ma daan la ko ma daana la ko ma tabara ta boko saga.
Takki ki ta para takki ta ah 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 ama Yaasin taas bax gét re di nga daaneel nag. Bon, vraiment tey nag aujourd'hui dañoo ñëw def fi seet si artistes yi ñi nga xam ne bon ci koor gi vraiment ñu ñëw fekk fi koo xamante ni kilifa la ci réew mi, muy Alaaji Boucher mu baax mi def lu ne ci réew mi. Boucher, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Ah, di la wax na nag lan moo waral sa teewaay tey fii.
Njàpp, lan moo waral sa teewaay yooyu fii?
Man sama teewaay leen rek la, bon, parce que li initiative bu rafet la, dajale waa suba teel ñuy ambiance di football, ñu def benn tournoi boo xamante ni pour retrouvailles la, parce que koor gi ku ci nekk da ngay nekk sa coin noppaliku xalaat, parce que bu koor gi passé il faut ku ci nekk nga am loo wone, parce que koor gi aussi tamit bu ñëwee da ngay noppaliku xalaat, mën a yeggali sa projet, mën a créer yeneen projet yoo xamante ne ci koor gi rek nga ko mën a créer. Bon nag lii nag mu doon loo xamante ne soulagé la vraiment, bu fi ñëpp dajee dañuy soulagé, kaf foo ree, après ku ci nekk da ngay dem ñibbi sa kër. Tournoi bi jeexagul.
Waaw.
Après tu vois yow nag loolu moo doon sa teewaay fii.
Sama teewaay fii, Njàpp, mooy ñëw fii am envie fubal fubal.
Ok, voilà, loolu rek.
Waaw.
Bon, pardon, ok, voilà, vas-y.
Mais Njàpp, damaa gis ni koor gi affaire yi day yolom lool waay.
Waaw,
Te Njàpp gis affaire yi.
affaire yoon noonu. Ok, Kouré.
Njàpp, bu koor gi passé lan ngay génnee?
Ouais. Bu koor gi passé am na leneen lu ma bëgg a génne. Keroog maa ngi ko doon junj ci soirée bi, mais gars yi nanguñ cee ba xel.
Mooy ban?
Lan la noonu loolu laa ilax ay waay waay waay, bu koor gi passé waay, bu koor gi passé damay fobeere parce que Sëñ Tuubaa fii.
Mooy ban? Naan lan? Kon Njàpp,
Waaw waaw ci kii kin gàcc ki rëgg sa xiis bu ding gàcc ki rëgg sa xiis gàcc ki rëgg sa xiis gën gàcc rëgg sa xiis gàcc ki rëgg
Njàpp, jàppal taa Njàpp, Njàpp, Njàpp zoo, Njàpp zoo, bu koor gi passé yow looy génnee?
xiis bu gën gën fobeere bu ma génnee gën fobeere
Fobeere.
gën ne leen fobeere gën gànnaan fobeere taas mbax gën ure su pax yu mu lañ
Njàpp eeni fobeere. E Njàpp fobeere. Taka nata ngata tan kata ngaka ñaka ñangala ngaña.
da wax Da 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 wura dama jaas jaas jaas. Ku ni mini mini ay loolu la. Ah, kii kan la, s'il vous plaît? Kii.
Aussi mu lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax baax, di leen ziar.
Le buteur.
Waaw, lépp alhamdulilah.
Match bi.
Waaw, tey nag ça me fait plaisir. Ah, Subatel Musique boole artistes yëpp, lii suñu fierté la, ndax chaque année bii mooy deuxième édition. Waaw, di ko rafetlu bu baax a baax baax, di nuyu tamit suñu directeur Matar Diop Subatel, ndax lépp yaakaar naa ne moom la. Lii dafa ko ngir leen rek, ngir boole artistes yi, mu wan ne ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ah.
Tey nga dugal ñaari bii, day wane ni match bi day boole, ndax ak koor gi nii.
C'est
Nan la leen def match yi?
Waaw, tey nag trois bi sax laa indaale woon, mais comme def naa benn beneen, bàyyi ko ba prochaine match. Xam nga man damaa mën football. Football moom mosoo leen gis cuun gaucher bu cuune si taasu daa meilleur, ci football day meilleur, ci sange, ci lépp day meilleur. Yves, xam nga li ma lay wax bu baax, gars yi dama leen bett pour ñoom boo way rek laa mën ak bongo. Déedéet, deux laa dugal te beneen match quatre incha Allah. Bas laa soxla, bas cung.
Basung nga soxla.
Bas laa soxla.
Waaw, ndax Basung ak Sidi Diop ñoo war a jouer.
Waaw, léegi non, loolu nag dëgg Yàlla, que le meilleur gagne. Sama yoon nekk man daal, man sama équipe, man loolu laa géré te incha Allah Matar sama papa la, waaye nag day xaar incha Allah. Waaye nag dafa am si jour bu mag bi nga xamante ni daa waroon football, bokk ci dirigeant Subatel yi, muy DJ Yves, moom it ñëwul te loolu du yoon. Waaw, indiwu la fi, football la fi indi, dama nga dugg. Aha, père.
Def initiative bu rafet bii nii. Tey dafay war a ne tey artistes yëpp benn lañu. Surtout yéen Subatel ni ngeen di liggéeyee. Tey est-ce que yeneen artistes yi nga xamante ne aussi ñu ngi leen di seetaan, laaju aussi ngeen def ak ñoom beneen match boo xamante ne dafay gën a war a ne Sénégal ñëpp benn lañu?
Waaw, loolu nag père, initiative bu rafet la, wax dëgg fa Yàlla. Waaye man moom da yaakaar naa ne Subatel maa ci gën a doon xale. Waaw, damay bàyyi rek sama mag yi nga xamante ni ñoom laa fekk ci biir label bi, ma topp seen ginnaaw, lu ñu décider rek ma ànd ci ak ñoom. Waaye nag lii moom wan na ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ndax lii waru yem Subatel Musique kese, mais pourquoi pas équipe Subatel, artistes yi ñu dagaloo def sélection ak yeneen label yi nga xamante ni ñu ngi fi, wala yeneen artistes yi nga xamante ne ñu ngi fi. Mais àdduna amul solo, un mois la te koor gi wane na ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ndax fii dëgg la suñu mission rek moo ñu fi indi, mais suñu borom daf ñu fi wàccee ngeen ñu jaamu ko, te si li ngay liggéey si nga mën a jaamoo Yàlla. Waaw, initiative bu nice la, wax dëgg fa Yàlla ah.
Initiative bi ngeen ko jëlee, gis nañu aussi ñi nga xamante ne ñoo di artistes yi fi daje yëpp. Li ñuy woote rek moom mooy jàmm. Te Sénégal xam nañu actuellement dafa xaw a yëngu. Tey en tant que leader d'opinion, porteur de voix, lan ngay wax ci réew mi fi mu toll?
Waaw, réew mi nag moom leen rek laa ci wax, ndax li fi mujjee xew dans la semaine neexul kenn, parce que tamit dëgg la, Macky Sall mooy suñu jiit, suñu borom moo ko fi teg. Amaana mandat bu jeexee keneen dina ñëw, ndax fii ku si nekk sa bis bu jotee rek par la force da ngay toog. Leen daal laa ci lancé en tant que porteur de voix, man Ousmane Bongo, muy Macky Sall, muy Ousmane Sonko, muy yeneen parti politique yëpp, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun ñëpp nañu sobe suñu yaay, sobe suñuy papa yi, sobe suñu rax yi nga xamante ni ñooy nekk ci école yi di jàng, sobe suñu yaay yi nga xamante ne ñooy xëy di dem ci marché. Tey ji crise bu amee, xeex am, ay taal lacrymogène am, am na ñoo xamante ne ñoom yëguñu ko, ñu ngi seen kër yi, ñoom seen lépp a ngi baax. Am na ñoo xamante ne bu ñu xëyul fajar dem ligganti, duñu lekk, duñu naan. Loolu il faut ñu ci bàyyi xel. May sensibiliser nag ñëpp na man de, man Ousmane Bongo ak sama famille ak keneen ak keneen, déglu ma kenn ngir xeex ngir kenn nag. Ku am sa kër nga jëm. Macky Sall moo fi nekk, nañ topp ci ginnaawam, xam ne moo fi nekk. Bu mandaam jeexee après ñu dem. Ousmane Sonko ku baax la, ñeneen gars yi yëpp ñu ku baax lañu, mais nan nice quoi, ñu focus si nga xamante ne ñun moom lañ nekk. Ndax Sénégal dafa am li nga xamante ne dafa rëy, dafa am Serigne Touba, am Limamou Laye, am Sëñ Babacar Sy, am ay tarix yu bëree bari bari bari. Kon lépp waroon na xewee feneen fedul fii, muy ay taal puno, dugg si ay di cambriolé ay boutique, di si profité di sàcc. Loolu baaxul. Nañ man koo bokk ndey ak bàyyi ci weeru koor gi. Loolu laa ci am lu ma si sànni moom, wax dëgg fa Yàlla, waaw.
Tey showbiz, weeru koor, naka nga koy dundee en tant qu'artiste?
Ah.
Parce que boo ngay da nga koy weer weer sa bari.
Waaw, waaye tamit boo amee ku mel ni Marième Faye Sall, yoo xam nga ne sama diggante amaan ak moom, wax dëgg fa Yàlla, bokk ci fondation bi nga xamante ni chaque 20 jours damay xool sama wéeb mu nekk xaalis bu bari. Barki dem moo njaay rek la ma ne Ousmane kaama changé la oto, jox ma beneen 4x4 bu mag a mag. Kon kooku dama koy sant bu baax a baax a baax, du nuyu tamit jëkkëram.
Sa relation ak première dame lan la?
Waaw, suma relation ak première dame muy entre yaay ak doom la rek. Waaw, yaay ak doom la, ndax Marème lu ñu xamante sax su lu ndaw a ndaw a ndaw la, muy lii ñu boole lii.
Barki Cheikhul Khadim.
Nan la leen rasta boole?
Bon, moom dafa bëgg ay, moom day def ay rasta, mais lu muy génn barewul quoi.
Ok.
Un jour ma koy tëggal, mu ne ma sa rasta dafa rafet, ñu échanger ay contact. Des fois ma koy jox ay produits yi, comprendre nga? Des fois nag mu may woo, mooy tëgg seen tuur yi, di leen defal ay affaires yoo xamante ni tamit privé lay doon. Loolu daal moo boole ak moom, dëgg fa Yàlla.
Loolu exclusivité la de, Marème dafa rasta.
Non, loolu en non daa rasta, ay rasta rafet nag, moo ma dàqale sax.
Première dame daa rasta.
Waaw, noonu laal demee daal.
Loolu exclusivité la de ah.
Waaw, di ko nuyu bu baax nag passage. Jaajëf. Di kontaan tamit ci yéen. Macha Allah, Yàlla seen jàmm yàgg, ndax tamit yéen yéenay suñu doole, ndax yéen a ñuy wane.
Wallaay.
Wax dëgg fa Yàlla, ndax tey gi yéen footballoo leen, mais yéen a ngi ñëw téye seen caméra, téye seen affaire, toog di poser question artiste ak lu def ne. Di leen ñaanal jàmm, ndegeni déwén garaat yi gën a yokk, ku si ñëw gaari sa 4x4 bu mag a mag a mag, barki Cheikhul Khadim.
Amin. Amin Ousmane, amin.
Lu ngay waaj?
Jaajëf.
Après koor gi lan lañ mën a xaar?
Est-ce que doo leen xaar album?
Laa ilaaha illallaah.
Barki Cheikhul Khadim.
Jekk nga de.
Wallaahi, kañ laa gëj a génne son?
Waaw.
Korité. Korité bi moom un an. Ñaaxuma son bu ma génne, ñaaxuma clip bu ma génne, mais xaar leen album.
Kon nii mën nañ ne yaa ngi studio ay pour l'instant.
Barki Yàlla, xaar leen, maa ngi studio bi, loolu pare na, xaar leen album. Te incha Allah ci koor gi dinaa def lancement bi.
Jërëjëf Ousmane.
Ak suba teel nag, amul ragal tamit, tout est possible.
Tout est possible.
Yi xam nga li ma la wax, jaajëf, merci.
Jërëjëf, jërëjëf Ousse.
Ma ne ngeen xaar album. Coow bu mën a am nag, xam ne soo bis la rek, defuñu ko ngir dara, ñoo def rek ngir mu neex.
Ok.
Tamit ku nekk sa xel nga yor, ak sa xalaat, ak sa bic, ak sa feuille. Lu mën a am na bu mu bett kenn, coow bu amee showbiz la.
Da nga fas yéene tendance ca taasukat yi
Non, taasukat yan si ñen ñoo fi ne,
yi fi ne,
Ah Ousse, ah.
yi ne ci réew mi.
ma xaaral fi maa fi ne, xale ñëw ko ñoo nekk sa ginnaaw.
Am na ay taasukat yu fi ne, am na ay Samba Diarra Mbaye, am na ay Pagaay Mbaye.
Non, xama école classe dañoo rawante quoi.
Ah, waaw. Waaw.
Man bëgg naa sax booy wax dama wax ñi nga xamante ni ñoom maa leen raw classe, ñoom amaguñ examen,
Am bongo. Waaw. Am bongo yaa ko raw classe. Yaa raw am bongo.
Babacar Babacar.
ñoom ñëpp maa leen raw. Kan? Non, ñooñu bokkutuma si catégorie boobu noonu.
Ah, dépassé nga ñoom Babacar.
Waaw, wax dëgg Yàlla bokkutuma.
Léegi fan nga nekk yow?
Waaw tamit père, yow xam ngeen fan laa nekk tamit.
Mor Thiam bongo, xanaa Mor Thiam dépassé ko.
Kooku suñu papa la, kooku référence la.
Ah, ok.
Man maa ngi ci clip beeg, ci album ak ci son yi. Bu fekkee ci bongo yi, ci xew yi garaawul quoi. Mais saa yi dama fukki sama ban bongo ma mooy waaj a génne album.
Da nga koy bàyyi ak ñoom. Musul am de.
Kan moo fa def son ba def it? Ban bongo, ban kenn la?
Non, fii ñi fi def son nag bëri na am it. Am bongo bi mu mujjee génnee dafa nice.
Waaw, ak kan?
Ah, Pagaay Mbay bu mu génnee dafa nice.
Ak kan? Déedéet, parce que yow bongo nga wax, ñoom pekaay ñooy samay mag lañ, comprendre nga?
Ah.
En tout cas daal, yow kan ngay gis ci playback yi tamit? Kan mooy dem si Qatar coupe du monde ak yeneen ak yeneen? Ñeneen ñi nañ réglé laa leen wax tam.
Nañ gars yi ngay waxal de, Ousse ñu ngi lay gis de.
Xam nga lu ma wax, dama ne silence na ñëpp ne pat. Ousmane Bongo fu mu nekk na nga ne miic ba mooccu, silence na ñëpp ne pat. Mu ne pirip na ñëpp ne fër, arbitre bi sax sifflé, ku yéex fi la lay bàyyi. Maa mën, maa ëpp doole, xajuma ci ñoom. Yërëm leen, jéggal leen, cuuj day xam lekk am waaye liggéey leen te xam ni album baa ngi ñëw si kàttanu Yàlla.
Borom deux buts.
Père bu mu bett kenn, xam nga deux bi laa dugal. Koor bu bees, ay bii yu bees, album bu bees, clip yu bees.
Gaay.
Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, mon frère.
DJ bi, demal demal.
Waaw Sidi, tey ñu gisaat label bii di Subatel defaat initiative bu bees sax, boole label Subatel ak ñi nekk ci biir artistes yi nga xam ñoo nekk Subatel, muy team yi.
Waaw, biir artiste dëgg la.
Déjà initiative bi lan nga ciy wax?
Waaw, bon, dama koy rafetlu, di rafetlu concept bi, xam nga, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen déwénati bala maa wax dara, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, ndax lii jàmm rek la. Donc di gërëm aussi suñu grand frère Makhtar Diop Subatel mi nga xam ne moom moo am initiative bi, dajale artistes yi nekk ci label bi yëpp ak suñu staff yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, nekk biir Subatel di liggéey liggéey bu am solo. Donc ñoom ñu créé affaire yi, boole artistes yi ñu fubal seen biir. Ça montre juste que ni Subatel ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, on est des frères quoi. Loolu sa lañ ci jublu quoi. Yeah.
Weeru koor gi noo koy dundee en tant que artiste?
Waaw, comme ni ko gars yi dundee rek, xam nga, toog gàlle nekk ak gars yi, yenn saa ma dem studio enregistré, fajar gi ñu xëdd julli, xam nga, ñaan suñu borom. Donc sellal rek, jéem a sellal. Waaw, loolu lañ koy dundee, jaamu Yàlla, profito te xam ne mois la boo xam ne am nañ ci yaakaar ni loo ci ñaan rek suñu borom mën na la ko defal quoi. Te it maa ngi ñaan lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko suñu borom def te ñu bokkal ko bokk ko. May ñaanal artistes yi, di ñaanal xam képp kuy doomu aadama rek, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso yi, ñi fi nekkoon daaw te nekkatuñu fi, ñi nekk ci hôpitaux yi, Yàlla yëkkati leen. Te it képp koo xam ne rek fii di mës na def wala mu jëf wala mu doxalee nu la neexu rek, maa ngi profité ci mois bu seen bi nii di la baalu àq te di la déwénati quoi. Yeah.
Lu ñu mën a xaar comme yaa ngi tëju studio di liggéey?
Ñi ngi waajal suñu album incha allah.
Boo xam ne war na génn, ñu war ko accompagner ñaari date, benn bi di extérieur, benn bi fii la Sénégal. Mais incha Allah bu album bi paree rek, te DJ, album bu rëy laa defar. Barki borom Tuba, album bu neex.
Lan lañ ci mën a xaar ci album bi loo xamante ne?
Non, bëri na ay thèmes.
Sénégalais namm ci Sidi.
Bëri na ay thèmes, bëri na ay message, te bëri na ay morceaux yoo xam ne ah, ku ko déglu di nga xam ne vraiment Sidi màgg na, te di nga xam ne am na benn staff bu big bu nekk ci ginnaawam, parce que liggéeyloo nañu ma. Waaw, liggéeyloo nañ ma bu baax a baax a baax a baax, ba ma xam ne man mii fii ma nekkoon ak fii du benn. Donc li ci des rek, nañu ñaan Yàlla def ci barke.
Mën nañu xaar album boo xamante ne moo dàq album Pape Diouf, album boo xam moo dàq album Wally Seck? Parce que foofu lañ doon xaar sa album mu génn.
Waa, mais xam nga album yooyu moom, bon, album yu neex la, mais loolu la ñuy ñaan, parce que boo dégloo album mu Wally Seck ne gongo, rien à dire. Boo dégloo album mu Pape Diouf ne gongo, rien à dire. Mais nag man mii xale, ah, bu ma ñëwee nag damaa war a def plus. Ñi grand frère yi ñoo def loolu, ah, man mii seen rakk nag damaa war a ñëw def plus. Waaw, seen album yi neex na trop, te ñoom it loolu lañ may ñaanal. Dañuy ñaan album bu dénn dàq beneen bi. Bu Aïda Samb bi, gis nga bi mu génnee récemment, dafa nice. Kon bu Sidi Diop ñëwee dafa war a gën a nice. Ñoom El Hadj ak ñoom Tarba, Bambali, xam nga Mandiaye, gars yëpp, Sidi Ka, gars yi nekk ci ginnaaw tamit, bu ñu ñëwee, ah, dafa war a gën a ñoom Thiat Seck ak ñoom ñëpp, bu ñu ñëwee dafa war a gën a nice. Loolu la ñuy ñaan, parce que bu amee rek du man lay dundal, mais musique Sénégal lay dundal, te Yàlla na ko suñu borom def ci barke borom Tuubaa.
Yaa ngi waajal aussi ñaari date yoo xamante ne benn bi Gambie la.
Yeah.
Beneen bi Kaolack la.
Waaw.
Mooy delloo njukkal Saalum Saalum yi.
Waaw.
Sa diggante Kaolack, ñëpp xam nañ ko.
C'est une longue histoire.
Lan ngay préparer encore waa Kaolack?
Waaw, xam nga defaloon naa leen morceau Abou Sala Jëre, morceau bi tukkal àdduna, te je pense que ni bi mu génnee ba tey joué gu ma Kaolack. Donc bisu Korité maa ngi jëm Gambie. May wax waa Gambie yëpp nañu ma xaar bisu Korité, ndax rendez-vous la, depuis 5 ans ñu ngi koy def. Bu ñu jugee Gambie nag dañuy wàcc Saloum, ah, dëkku Mbutu Saw, dëkku Mbose, ah, war fa wàcc nag dëkku Mame Baye Niass, Seexal Islam, dëkku président si suma frère. Ñu war a bégal nag Saloum Saloum yi. Ma ànd ceeg ASC bu mag bi, waa Super Étoile, waa Ndar gu ndaw ak Ibou Bambara suma mag ak Subatel Musique. Kon waa Saloum, affaire yi xajatul cœur de ville, dañ ko jël yóbbu ko ci stade bi pour ñëpp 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 mën ci gis seen bopp, ndax Sidi Sidi Saloum la, ndax dañu maa bëgg. Donc rendez-vous lendemain Korité foofu ci stade régional bu Kaolack, ñu yëngal gësam comme d'habitude.
Actualité bu ci bañ a dugg.
Waaw.
Parce que ay leader d'opinion ngeen, dafa am loo xamante ne gis nañu kii di Baye Mass def ko.
Waaw.
Ñëpp ne Baye Mass li mu def nii, est-ce que waykat yi xalaat chose dénoncé yenn yi nga xamante ne manquement la ci Sénégal?
Baye Mass, man morceau bi mu def, wax dëgg neex Yàlla, dafa nice. Man boog personnellement bi ma ko dégloo dafa nice. Artiste la, et artiste am na droit gis ni dëkk bi di doxee mu waxee ko. Donc loolu bu may seetloo sorteem, loolu la waxee. En tant que artiste, artiste mooy la voix des sans voix. Am na ñu nekk ci ginnaaw bëgg a wax te mënuñu wax, à travers gémminu Baye Mass, à travers gémminu Sidi, gémminu Pape Diouf, gémminu Wally, gémminu Youssou Ndour, war nañ ci mën a wax. Te donc message la rek, moom avis personnel am bi mu gis ci réew mi wax ko ko. Te nag pays démocratie lañ nekk, et personne est libre de dire ce qu'il pense. Kenn ku nekk am nga droit wax li nga xalaat, DJ Yves. Ça ne veut pas dire que ni li mu wax ni noonu lan moo tax nga war ko gisee lu ñaaw wala dara, mais li mu xalaat, li mu gisee réewam la wax, te carte d'identité sénégalais moo ci ne, am na droit wax moom li mu xalaat, te li mu xalaat la wax, te je pense bien que ni deful dara lu gaañ, deful dara lu débordé. Man foofu laa ko gisee.
Réew mi yëngu na ci diggante semaine bii ñu génn. Semaine bii aussi ñu ngi yaakaar ne mën na yënguwaat.
Yàlla bu mu yëngu.
Mu jëm ci procès.
Yàlla bu mu yëngu, Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, ndax ñun ñëpp Sénégal gii la ñu moom. Buñ ko yàqee dinañ yàq avenir u réew mi, buñ ko defaree dinañ defar avenir u réew mi. Ñi fi nekkoon ba pare, mag ñi baax ñi fi tëdd, ñi fi tëdd liggéeyuñ loolu. Li ñu fi liggéey mooy jàmm, salaam, te fi ñu tëdd nag dañoo war a tëdd ci jàmm, réew mi am jàmm, réew mi am salaam. Donc Yàlla na fi jàmm, Yàlla na fi jàmm sax. Loolu la ñu ñaan, te Yàlla bu fi benn fitna jugaat. Sénégal suñu réew la, ñun ñoo ko moom. Donc que mu nekk ci artistes yi, que mu nekk ci politique bi, ci làmb ji, fu mu munti nekk, nañ woote jàmm rek te xam ne jàmm mooy njëkk, jàmm mooy mujj.
Mokkal nga Sénégal, def nga doom boîte yi nekk Sénégal, def ko ci salle stade yi. Léegi Sidi ñu ngi koy xaar à l'extérieur ci salle yi gën a mag ci extérieur.
Incha Allah ñu ngi waaj date bu mag.
Bercy.
Ci date boobu nag laay ñëwee guddi gi. Waaw.
Jël ma jël sa bax.
Wala Deuxième mi-temps.
Ah. Non, damaa waroon football, damaa tardé.
Da ngaa tardé moo tax yow.
Waaw, damaa tardé, mais dinaa dugg léegi.
Ah.
Bii bi fi dugg moom maa koy dugal moom.
Yow mi.
Force. Incha Allah.
Ban poste ngay football?
Attaque laay football. I'm a striker, brother.
Lan?
I'm a real striker. I score a lot of goals. Yeah, man. I know how to play soccer, brother. Just watch and see what I do over here, brother. Yeah, man. If you want to speak English with me, just talk to me. I'm not going to speak Wolof today. I'm not going to speak French.
I told you guys like I'm not gonna talk to introduce, and you guys wanna make me talk. So now we're gonna talk English. That's it.
Only English.
Only English. I'm not gonna talk Wolof. I'm not gonna talk French because you guys wanna talk to me by force. So we're gonna talk English.
Boucher, ban poste lay jouer?
No, I'm not gonna talk to you Wolof. You're gonna talk to me English.
Boucher, loolu kay.
No.
Boucher, loolu kay.
I told you guys today I'm not ready to talk, and you guys come force me to talk. So we're gonna talk English.
Waaw, loolay jàmm.
Let's talk to English now. Talk to me.
Boucher.
Talk to me English. Over there. You talk to me, and I told you I'm not gonna talk today, and you just come with your cameras, so you wanna force me talk.
DJ Yves.
So we're gonna talk, but we're gonna talk to English. I'm not gonna talk French.
So,
I'm not gonna talk Wolof.
yo, Boucher, I just want to know why you are here.
Why I'm here?
Why you are here? Yeah.
Because I wanna play soccer today. I wanna just like train a little bit so I can play like a little bit because long time I know how to play soccer, but I never play soccer here. So I'm gonna make you guys watch who is Ketchup in soccer. Yes.
Yeah, dope, dope, dope. So we just want to know why exactly you are here. Why?
The same question.
Why? No.
The same question.
So I just want to know why.
One question two times.
No.
You have to learn how to talk to me, brother.
No, wait, wait. You say you are here for playing football, but you are not in the.
I told you already. Yeah. Yeah. You're gonna ask me why you not inside the field.
Why?
Okay, so I'm gonna second half. I'm gonna play second half.
So second half.
Second half. Yes. No, I'm not gonna talk Wolof, brother. English.
Mais Ketchup, please say Wolof, please.
No.
You are inside on Senegal. You are not inside États-Unis.
If you are American, you know what I'm saying.
No, you are not inside on Senegal.
Your wife in Canadian.
No, you are in Senegal.
You know, I'm in Senegal.
Yes.
But today I told them, no, I told them I'm not ready to talk.
Say Wolof. Everybody listen to you. I can speak English.
Listen, I told them I'm not ready to talk.
Everybody understands.
And they forced me to talk, so we're gonna talk English. I feel like talking English tonight. So if you guys wanna talk to me, you guys gonna talk English with me. You don't speak English?
Mais Boucher, mais Boucher, you know
And you say like you're a journalist?
you know koor gi.
One journalist have to speak all language because you're gonna introduce everybody.
Right?
So you have to need to learn. Don't be like journalists like talk to Wolof only. You have to speak English, Spanish, French, Wolof, all.
Boucher,
But only Wolof?
mais how are you?
And you said like you're a journalist?
How are you koor gi?
It's not good.
Boucher.
How are you, Corgi? Corgi is over here, brother. Corgi is fine, man.
So Boucher, so Boucher, you say you every month you paying $20 million, 20 million.
Jàppale ñu yow tamit nag.
No, you don't know what you're talking about. Learn, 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 learn. You don't know what you're talking about.
Mais
You don't know. You don't know.
Okay, Boucher, please,
Okay.
waaw Boucher, waaw.
Jàpp ci nag yow tamit.
please, please, please talk him Wolof, please.
Okay.
Ngir jëmmi Serigne Touba, ngir jëmmi Serigne Touba,
Okay, please.
Jëmmi Serigne Touba.
ngir jëmmi Serigne ah cum.
Ok. Jëmmi Serigne Touba.
Bilaay, ñu ngi lay ziar Boucher.
Waaw. Maa ngi ziar ñëpp, maa ngi baalu Sénégalais yëpp. Ak dama leen ne woon du ma wax tey wolof, anglais rek laay wax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Parce que dama ne woon tey parewuma pour wax, damaa ñëw pour football. Mais ñëw nañ tiimale ma seeni micro ne ma da ngay wax, ma ne leen nag anglais laay wax. Waaye ñoom ñii ñëpp kenn mënu cee wax ak man. Léegi nag jaar nañ ko ci Serigne Touba jënd ma.
Waaw,
Kon léegi nangu naa ngir jëmmi Serigne Touba dinaa wax ak yéen wolof.
ndeysaan, moo bëgg Serigne Touba de.
Loolu lañ bëgg a laaj. Loolu lañ bëgg a laaj.
Naka koor gi?
Koor gi la ñuy laaj.
Te nga jàngi anglais.
Waaw.
Yow jàngal anglais ak français. Ji nga journaliste day jàng anglais, jàng français, jàng espagnol, jàng lépp, ndax chaque instant am nga keneen mën nga yow kon sénégalais olof rek ngay introduire.
Français.
Ñooñu rek ngay ñaan yàlla boo gisee anglais loo koy wax?
Déedéet.
Loo may laaj ndax pareegu ma, yaa ngi nii teg ma ci banc bi naan la pareegoo. Ayca léegi laajal yow.
DJ Yves, demal.
Waaw Boucher, tey ñu gis initiative bi nga xamante ne waa Subatel jël nañ ko di football ak waa team Ousmane Bongo. Déjà retrouvaille bi ngeen def ni ci weeru koor, nan nga ko gisee?
Waaw. Waaw, dañuy kontaan rek. Matar suba teel, suba teel, ñun loolu lañ xam, jàmm ak salaam. Ñun xamuñu fitna, xamuñu ay, xamuñu lu ñaaw. Ñun chaque jour liggéey lañ ñu xamee ak lijjanti suñu bopp ak jéem a xool nu ñu réussir. Taluñu ay détails, taluñu benn xiita xaana. Ñun dañoo juboo nekk benn di job. Booy yi respecté mag ñi, mag ñi respecté xale yi. Suñuy artiste lañ fi nekkal, ñu jox ñu cër, respecté ñu, am fu ñu teg. Booy yi tey bu ñu déggaluñ woon wala teguñ ñu fenn fi, duñ ñëw fii taxaw ak ñoom di fubal, parce que ñu ñoo leen mag fuuf, duñ seen moroom. Dañuy ñëw wàcce suñu bopp di fubal ak ñoom, ñu jox ñu cër bi, delloo ñu ko, parce que ay booy yaru lañ ñoo xam ne am na luñ bëgg. Mais buñ doon guerre seen biir tey, ñun duñ leen faale, duñ leen lijjanti sax, dañuy nekk suñu nekk. Waaw, ñun Matar, man Matar laay liggéeyal, man Matar mooy sama xarit.
Matar man booy yëpp Matar moo tax may nekk ak ñoom wala ma leen di jàppale wala dara. Man Matar laa gëm, man personnel Matar laa gëm. Matar moo tax ma ñëw fubal tey. Bu doon Matar du ma ñëw fii taxaw di fubal tey. Tey bu ñoom bu ñu àndul woon ak Matar dootuñ ma gis, dootuñ ma teg bët. Loolu samay wax la. Man Matar laa gëm. Man à part Matar taluma ay yii nii yi nekk fii di perte sama temps. Matar moom mooy indi fii, gis nga ko, otoom laa yeeg ñëw ñu fubal. Buñ paree otoom laay delluwaat, ñu dem këram toog fa waxtaan. Buñ paree ku nekk ñibbi, parce que moom laa gëm, moom moo tax ma ñëw fii. Kon tey bu ñu wàccee seen bopp ñu ñëw fii fubal, dañuy kontaan ci loolu. Xam nga, bég tey bégle, di baalu ñëpp àq nag, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Noo dundee koor gi ak naka nga koy dundee?
Waaw, koor gi jaamu Yàlla la rek, bàyyi lu bari, wàññi lu bari, julli la, jaamu Yàlla, yemale say bët, yemale sa làmmiñ, yemale lu bari, ba pare jox ko cër bi moom. Waaw, di woor nag, waaw, di woor dëgg, waaw, di ko sàmmal daal. Waaw, loolu la. Waaw, buñ toogee semaine bi dem Touba xuntu ba, waaw, dem déglu xasaayitu Serigne Touba Xaadimu Rasuul yi, jàkkaarloog Sëriñ Muntaxa Basiiru mu tedd mi. Buñ paree ñibbisi, tey maa ngi woon Touba, incha Allahu rabbi suba maa ngi waat Touba. Tey la woon màggalu suñu Suhaybu bi, kër Sëñ Amsatu Mbàkke Jaalibatu, ñu koy siyaare bu baax, soxna Baale Muntaxa di ko siyaare bu baax, Sëñ Abdou Samad di siyaare njabootu Sëñ Suhaybu bi yëpp, ah, di siyaare sëñ Mutala Suhaybu bu baax a baax a baax, di ko nuyu. Bu subaa incha Allah ñu demaat xuntu ba jàkkaarloog ko tedd ki, toog déglu xasaay di Serigne Touba yi, ndax Serigne Touba moom mooy suñu lépp, te ay mbiram waaw daa am fu muy yóbbu daal, waaw.
Ay ca comme beneen question.
Loo bëgg?
Li ma bëgg maanaam dañuy sport dafay boole. Ñu gis ni lii initiative bu rafet la.
Waaw.
Mais est-ce que pare nañu Subatel xëcc li nga xam ne moo di équipe bu Wally Ballago Seck Faramareen?
Oh.
Bonne question.
Sport day boole de.
Sport.
Non, sport day boole, waaye ñu footballu, ñun dañuy football suñu biir, dañuy football, ñun dañuy football suñu biir, taru ñu ay détails yooyu, dañuy football ñun suba teel ñooy football nga naan ay Oh xoo non, tournoi suñu biir, ñun mat nañ 10 équipe dañuy football.
Mais tournoi bi xanaa du leen ko yemale seen biir.
Bàyyi ñu waaye ñuy football suba, ñuy football ak Pape Diouf, gannaaw suba football ak kii, ñuy football ak fii. Booy ñun suñu bopp ñaa ñuy football, nga bëgg ñu yóbbu feneen, footballuñ feneen, fi la ñuy football suñu biir.
Du ngeen fal ak waa Faramareen?
Footballuñ ci ñoom, dañoo football ak ñun.
Mais tournoi bi mën naa dem ba génn fële.
Waa ñoom nañ ñu woo, bu ñu woowee ñun ñëw, ñun dañuy yan 30 millions la.
Ah wuli 30 millions yi nag. 30 millions.
Mais man yéen mbay mu jël titre ko ne ngeen yéen lu tax sénégalais yenn saa yi di mel ni ku xamul dara. Titre léegi ñoom titre daal Yves dañ ciy veillé.
Waaw.
Gis nit ku titré, man li ma wax dégg ngeen ko, nee naa leen weer bi j'ai encaissé beaucoup de l'argent.
Ak milliard.
Weer bi koor gi Serigne Touba teral na ma, boole ma ak ay sponsors yu dëgër këng. Weer bi encaissé naa plus de nangam weer bi, mais néew ma leen chaque mois. Yenn saa yi chaque mois fukki dërëm du ma ko am, damay sonn, du ma am dara. Yaa ngi dégg, damay miir ni nit ñi di ñàkkee noonu laa koy ñàkkee ba yëg ko, du ma am dara. Waaye Serigne Touba yenn saa yi mu teral ma. Weer bii nag koor gi da cee bokk, daf maa teral jox ma xaalis ci koppar ci koor gi, et ma signé NMA Sanders, signé sunu bet, signé Laaliya, signé diwlinu tabara. Yaa ngi dégg tabara, xam nga tabara, diwlinu tabara laa signé Laaliya, signé yooyu yëpp mu nekk ay millions, ma jël ko téye ko, teg ko sama poche, dimbali ci ñi ma war a dimbali samay mbokk ba njëkk. Après nag wàcc ci suuf, ku ci xaj ak ku ci xaj ak ku ci xaj ba ci yéen ñi boo leen dem mun naan cee jox ngeen paas, loolu amul problème.
Ñaaw.
Mais waxuma chaque weer, gis ngeen li ma wax ba tey ne chaque weer 30 millions, xanaa drogue laay jaay fu ma koy jëlee.
Moo dëgg.
Ah waaye sénégalais yenn saa day dégg fii mel ni fii lay génnee mu tay taylu ko wax ay wax kan.
Da ngay bañ gars yi jël si la xanaa.
Man kenn du ma jël si, taalibe Sëñ Tuubaa laa, man ku ma jël si buntu kër gi ngay càng. Sëñ Tuubaa rek laa gëm, man kenn du ma jël si, man jël si, man du ci réew mi fii kenn mënu ma fee jël si, déedéet. Man bu ñu ma doon jël si dañuy laaj demande ba pare aux États-Unis ba pare soo ko yow xanaa if naa fàtte xanaa je suis protégé nag de tous les temps de, kenn du ma jël si.
Actualité bi tey réew mi ñëpp a ngi jàpp ne le 30 mën naa tàkk diggante Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang. Lan nga ciy wax? Parce que yàgg nga woote jàmm ci réew mi.
Waaw, jàmm dama ko doon woote ci réew mi. Tey dinaa leen wax lu tax ma noppi. Exclusivité yéen laa koy jox. Yves neexul ci xol ma nekk Amérique wala nekk feneen, man Yàllaa ngi may teral. Su ma neexoon lu xew ci dëkk bi dama naan nu noppi, wala ma jël samay njaboot ànd ak ñoom dem. Waaye damaa bëgg Sénégal. Man bàyyi seetlul Amérique laa bàyyi États-Unis ñëw toog fii Sénégal samay njaboot. Man sama njaboot ñoo ma gënal alal. Sama doom yi bu ma nekkee Amérique di appelé teg ñoom vidéo, sama benn doom bi naan papa kañ ngay ñëw, loolu sama yaram day daw, wala jooy papa ñëwal, yooyu day daw sama yaram. Moo tax mu gën ma yokku ma ñëw toog Sénégal ak ñoom, samp gëm sama bopp di am li may am. Mais dama doon wax ci dëkk bi, mais Yves dëkk bi da ngay wax tey waxal leen lu baax ñëpp, Bu subaa buñ la jàppee, leen rek lañ mën ci yow, firi. Xam nga firi? Firi buuse, firi buuse, firi buuse, doo gis kenn, doo dégg kenn. Te bu subaa, bu ëllëgee, boo waxee dara ci ñoom, juum ci dëkk bi, ñu jàppale di la saaga ay ndey, duñ la ko pardonné, duñ xalaat ni un jour vie ñëwoon na, waxoon nga ci, défendroon nga leen, waxal nga leen loo xam ne jàppoon nañ la. Bu subaa boo juumee ñuy saaga sa ndey. Man Yves, lan laa def ci réew mi loo xam ne yenn saa yi ma dugal photo ñu may saaga ndey? Man Ketchup, man lan laa def ci réew mi lu dul lu baax? Jàmm laa woote, yéen a ñëpp jàmm, di fësal ñu baax, di jàppale nit ñi, di dimbali nit ñi, di wax lu baax, bëgg Serigne Touba, teey, toog, dal, nekk sama bopp, toppatoo ma benn détail, mosoo maa dégg ci lenn, waxuma dara lu ñaaw. Waaye yenn saa yi dañ may saaga ay ndey pour lan? Léegi ñooñ di la saaga chaque jour, da nga leen doon waxal lu baax, léegi dañ koy fàtte, iñaan rek, soxor tax ñuy saaga sa ndey. Pour lan? Te defoo leen dara. Balaa cag doo neutre, da ngay noppi. Mais man je suis nii kenn kenn kenn, man kenn moomu ma, man lekkuma xaalis dërëmu kenn. Sëriñ Tuubaa may teral, maa moom li may am, maa ko moom. Damay dem lijjanti ko, samay nit ñu baax di ma booleeg ay sponsor, ku ci mel ni Birane, Pape Diouf, Matar Diop suba teel, ñoom ñëpp di ma booleeg ay sponsor, may lekk ci xaalisu sponsor bi. Mais taxawuma bureau kenn wala dem kër kenn di ko ñaan wala di ko saraxu. Dañ may booleeg ay nit, may dem, parce que loolu lañ ma jàngal ñoom. May dem di jël buuse demal fii jëli contrat bi, ma dem buuse demal fii, loolu laa sekk ak ñoom. Mais tey bu da ngay wax lu baax, tey bu subaa nga juum ñuy saaga sa ndey, pour lan? Nañ bàyyi loolu. Fii ku fi waxatul rek, lenn moo tax waxatoo, mooy saaga yi ñu lay saagaak wax yu bon liñ lay wax, te jiwoo leen loolu.
Ba ci xalif bi sax da koy wax.
Pour lan? Xalif bi bu waxee tey ñu wax ko lu ñaaw, pour lan loolu? Pour lan loolu? Nañ bàyyi saaga yeeg wax lu ñaaw, nit ñi dund seen vie. Ñun ragaluñu, ñun géejawaay lañ juddoo, Mbassa Njaareem, duñu ay ragal. Loolu dund nañ ko, yàpp lañ doon jaay, dañ doon xëy di takk deret ba guddi jot, barki Serigne Bamba, yor ay jaasi dem fu ñu neex dugg. Mais soo gisee ñun lem yëpp ndës, dañoo am lu ñu bëgg, am ay njaboot. Nit da ngay nekk ci roy ci tànk yu baax. Bi ñu xamee ay Pape Diouf, xam ay Birane, xam ay Matar Sob suba teel, xam ay Badara Gadiaga ak yooyu, ci lañ changé vie, nekk ci yeneen vie. Dañoo lijjanti suñu bopp. At yi dafa gaaw, nañ bàyyi wax lu ñaaw ak def lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Ñun nag moom ñu ngi ñaan dëkk bi am jàmm, dëkk bi am salaam. Mame Mbaye Niang, Sonko, président Macky Sall, ñëpp yàlla nañ am jàmm, yàlla nañ am tawféex, yàlla nañ am taysiir. Man Serigne Touba rek laay roy, Serigne Touba rek laay topp, topp ma kenn, barke Serigne Bamba. Waaw, noonu la demee. Jaajëf.
Jërëjëf.